Lu toll ci 10 Guinéen yu Direction nationale marine marchande la ñu fas yéene nag tàggat ci diirum 3 weer ca centre Trémar bu Ndakaaru, jëm ci wàllum droit maritime ak itam portuaire, ànd ko ak ñoo xam ni seen xam-xam daal dinay màcc jëm ci wàllu woowu. Cérémonie lancement formation bi tey jii lañu ko daal di amal niki tey ci suba, ànd ko ak directeur bu centre Trémar bu Dakar di Momar Mada Fall ak itam directeur général bu marine marchande bu Guinée.
Tey dañ fi ñëwoon nag ànd ak suñu xarit, directeur général bu Direction nationale de la marine marchande bu Guinée. Mu ñëw fi ànd ak 10 ndongo yoo xam ne maanaam ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom liggéey. Ñu war a dal fii ci Dakar lu toll ci 3 weer, def formation yoo xam ne dafay jëm ci wàllu yoon, droit bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu géej gi, droit maritime ak portuaire, daanaka lépp li nga xam ne dafa wër géej gi. Loolu nag dañ ci am mbégte mu rëy ndax dafa doon loo xam ni dañ ko dolli ci li ñoo xam ni tënkoon nañ ko 2018 ak ñoom, bi ñu fi indee ñeent ñoo xam ni daanaka def nañ fi diir boobu, ñu formé leen. Bi ñu delloo nag foofu nag nga xam ni moom mooy marine marchande ci Guinée, ñu ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Saa yu ma fa demee dañ ma koy fàttali. Bi nga xam ne dañu namm partenariat boobu ñu yaatal ko ci ginnaaw bi ma fa demee seeti leen, ci la ñu ni ah ñoom daal dañu bëgg léegi yokk lim bi nga xam ne ñu ko bëgg a indi ci Dakar, waaye nag aussi daal di gën a yaatal partenariat bi, boole ci ñi nga xam ni ñëpp dañoo nekk topp ci ginnaawam, nga xam ne moom mooy autorité bu mag bi, waaye dafa am ñoo xam dafa nekk ci ginnaawam. Daanaka sax ñoom am nañu autonomie, maanaam mën nañu defal seen bopp, waaye dañoo déggoo ñoom ñëpp tënku ci benn convention bi nga xam ne tey jii moom la ñuy signé. Donc mu doon ndaje moo xam ne nag dafa am njariñ bu baax, dafa am solo, ñu wane ko, tas ko ba ñëpp gis ko. Loolu nag li ko waral moom mooy Dakar, Sénégal tey jii dafa am maanaam lu fi nekk loo xam ni daanaka Yàlla moo ñu ko jagleel, muy qualité de l'enseignement, qualité de l'enseignement supérieur, l'enseignement spécifique bi nga xam ñun ñu ngi koy def jëm ci wàllu maritime bi nga xam ni wéetuñu ci, ndax Sénégal dañ ko pàccoo. Ñii dañoo yor wàllu ndox mi, mooy centre de formation métier portuaire bi nga xam ne NFM lañ koy wooyee, centre de formation maritime, ak centre de formation métier portuaire bi nga xam ni ñoom dañuy saytu ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir port bi di dawal ak yooyu, ak centre Trémar bi nga xam ni maanaam jëwriñ yi ñoom lay former, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite. Ñooñu nag Sénégal nag loolu bu ko amee, li ko waral, li ko may mooy dafa am ay enseignants, maanaam ay jàngalekat yu xarañ yoo xam ni dañuy liggéey ci domaine yooyu, dañuy liggéey ci secteur yooyu. Ñoom nag ñooy bàyyikoo ci secteur yooyu ñëw di jàngal ñi. Donc day doon loo xam ne nag, day doon loo xam ni comme tubaab bi li wax, lu concret, lu mën ñëpp mën a teg seen loxo. Li ci des tamit, universitaires yi nga xam dañoo gën a xarañ, ñoom ñoo fi jàngale. Donc mu doon tamit njàngale moo xam ni dafay ñëw dajeeg bëgg-bëggu ñi ñuy jàngal, ndax ñoom dañuy bëgg aussi seen jafe-jafe yi ñu am ci biir fi ñuy liggéeyee, ñu saytul leen ko, ànd ceeg ñoom, gën koo maanaam saytu, gën koo defar ba nga xam ne bu ñu delloo du ñu jàmmalanteeg ak ay jafe-jafe. Donc loolu nag foog faaw mu am résultat. Moo tax ñoom it bu ñu delloo, bu ñu gisee résultat, dañ koy waxe. Moo tax tey ñu tënk ñëpp ci convention boobu, gis ni jarul ñu ñoom ñuy tasaaroo, mën nañu ñëw rek jox ñu bopp ñu liggéey, comme ni mu ko waxee directeur bi, ñu gën ko yaatal sax mu jëm ci yeneen wàll yoo xam ni daf leen di soxal. Donc ci wàllu études yeeg dossiers yoo xam ne mën nañu ko def jagleel leen ko. Donc ci léegi sax moom yónnee nañu invitation pour ñu ñëw Guinée, gën a waxtaan ci loolu ba gën koo yaatal, xool ni ñu koy yaatale, nàmm ko ba nga xam ni day gën a dëgër pour centre yi. Wax dëgg Yàlla, mooy centre bi nga xam ne moom la yor ak yeneen ñi nga xam ne ñoom moo nekk ci biir convention ak centre Trémar. Waaye aussi day jël loolu jëm suñu ñaari dëkk yi, ndax Guinée ak Sénégal daanaka même dëkk la. Boo fa demee ak fii, daanaka Guinéen yi ngay gis fii, di nga fa gis ay Sénégalais. Donc mu doon aussi occasion boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw société yi dañ ko war a dox pour suñu réew yi, di gën a liggéey suñu biir. Coopération sud sud lañ koy wooyee, bañ rek di jéggi bitim réew ma. Waaye am na problème xam ñoo ko bokk, mën nañ ko régler walla suñu biir. Donc am confiance suñu biir. Tey moom la ñu jëmal tey. Maa ngi nag gërëm bu baax directeur général de la direction marine marchande bu Guinée, moom Mamadou Diallo, ak collaborateur am bi moo àndal, moo xam moom moo yor wàllu jàngale mi foofu, maanaam formation bi, muy monsieur Mamadou Diallo, di.
Di gërëm bu baax directrice adjointe du centre Renmar, madame Astou Thiam, ci taxawaay bi ñu am ba nga xam ni lépp mën a nekk ak personnel centre Renmar bi yëpp. Ñi ñu war a former, ñoom 10 lañu, comme ni ma ko waxee léegi, te temps bi ñu leen war a former 3 weer la. Waaye 3 weer yooyu moom dama leen di abal, maay nekk seen directeur. Donc daanaka moom sax li may def moom du ko def, ndax dinaa dem ba lépp li nga xam dafa jëm ci wàllu lekk, ñun ñoo koy saytu, ci wàllu transport, ci wàllu santé. Mu doon confiance bu rëy boo xam ni ci 3 weer yi ñu jëm nii foog ñun ñu mérité ko. Donc loolu nag day ñëw yokk ci 25 yi nga xam ne ñu ngi fi déjà, te ñoom ñëpp ñu bokk dëkk. Donc bu ko defee ñu xool ni ñu koy defee ba mu gën a ñoŋ, ba ñoom duñu am dara loo xam ne dañ koy réccu ci confiance bi ñu am ci ñun, voilà.
Bis bu ñu leen tàggatee ba noppi ba 3 weer yile daal di nag yemb, yile 10 cadre yu Direction nationale marine marchande dootuñu nag jànkonteel benn jafe-jafe ci wàllu woowu nga xam ne ci lañu rek daal di yëngu foofee ca réewum Guinée. Wante itam bi le partenariat dina gën a mën a ñoŋal diggante réewum Sénégal ak itam Guinée.